Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Kon lu jëm ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàddaayam wuutewul ak gàddaayu yonent yi, ndax yonent yi ñoom ñépp ku ci nekk da nga jot ndigal lu tukke ci sa borom ne la gàddaayal jóge ci barab sàngam dem barab sàngam. Yonent Yàlla Ibrahim ndigal a tax mu gàddaaye Baabil dem Shaam. Yonent Yàlla Muusa ndigal a tax mu gàddaay jóge Misra dem Madiana. Yonent Yàlla Muusa ba tey ndigal a tax mu gàddaay jóge Misra moog waa Israël yépp, banu Israël. Am na ñu toll woon nañ ci 70,000, am ñu tolloon ci 600,000. Ñoom ñépp ñu gàddaay en masse jóge Misra delsiwaat ila ardi Filastin. Kon gàddaay yooyu yépp ci ndigalu sunu borom la tax la aju woon. Yonent Yàlla Isa baayam jooju it ndigal a tax mu gàddaay yóbbu Isa ak yaayam jóge Filastin dem Misra. Kon yonent yi gàddaay yépp ndigal a tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daa gàddaayoon, waaye ndigalu sunu boroom moo tax mu gàddaay jóge Makka dem Madina. Waaye nag boo xoolee gàddaayu yonent bi dafa mel ni niroowul ak genn gàddaay ci gàddaay yooya, ndax doon minorité bu néew lool jóge Makka gàddaaye fa dem Madina ngir rawale sa diine, rawale sa pas-pas, def 6 at delsiwaat fa nga gàddaaye woon jóge fa, yilif fa, moom fa, ña fa dëkk ñépp mujj gi dugg ci sa diine. Loola kon day gàddaayu gàcce ngaalaama la. Yonent Yàlla Isa nag bu ñuy comparer ñaari gàddaay yi, gàddaay na dem ay at delsiwaat, ñemewu la dellu fa mu gàddaaye woon, fa mu gàddaaye woon jóge fa, waaye dafa dem ci weneen dëkk ca pegg ba, foofa la mujj nekk. Ba muy woote, ba ko Yàlla di yónni mission, mu koy doxal ci jafe-jafe, ci jafe-jafe, ci jafe-jafe, ba ni ñu ko jàppe ci li nga xam ne moom la chrétien yi wax, ba nañu ko jàppe daaj ko rey ko, ca la ñu jàpp ñoom ne jàpp nañu ko, pendre nañu ko, rey nañu ko, ñoom la ñu jàpp. Kon dafa mel ni gàddaay daw daw yooyu yëpp, wiiri wiireem googa yëpp ndaari la mujje, ndax rey la doon daw pour ñu bañ ko rey. Ba mu nekk xale ñu rawale ko, jël siwaat ñu rawale ko, bu teewul ba mu ñëwee nekkaat fi la taxoon ñu rawale ko di ko rawale, looloo ko mujj dal mooy rey nañ ko. Bu fekkee ni version wu chrétien yi la ñu jël, bu fekkee ni version wu labbe boobu la ñu jël. Waaye l'islam moom gisewul noonu, danañ ci ñëw léegi la mu gis. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Reyuñu ko, daajuñu ko ci croix, waaye dañ koo wotte keneen koo xam ni moom la ñu daaj, moom la ñu rey. Danañu ñëw ci kooku. Kon gàddaayu yonent bi gàddaay la gu wuuteeg gàddaay yépp. Gàddaay ci réew 6 at jël si moom réew ma, waa réew ma yépp doon ñu lay topp, dugg ci sa diine, di wéy ci say ndigal ak ci say waaw. Kon gàddaay melul ni gàddaay googa. Kon loolu moo aju ci wàllu tuumaal gi mu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni gàddaay gi mu gàddaayoon ak ragal a tax wala ak tàppet ak bu xat a tax. Kon wane nañu yonent ya nga xam ne lenn ci yonent yi nga xam ne dañoo gàddaayoon, waaye wane nañu gàddaay yonent bi résultat ba mu mujj am par rapport ak gàddaay gi nga xam ni moom la yonent Yàlla Isa defoon. Bu ñu jógee ci masala moomu, dinañu dem ci ñaareelu point bi ñu war a taxawee ak abbé André Latyr Ndiaye, te mooy ni ñoom nee nañ reconnaître ñu Jésus bi nga xam ni dañ ko échanger ak keneen. Ñoom Jésus bi ñu reconnaître mooy Jésus bi ñu crucifié. Nee nañ Jésus boobu la ñu reconnaître, mooy Jésus bi ñu daajoon ci croix ba. Xamuñu beneen Jésus. Waaw, bu leen neexee ñu bañ a xam Jésus bu dut booba, waaye ñun jullit it.
Xamuñu Jésus bu dul Jésus bi nga xam ni boromam musal na ko ci crucifié, boromam jël na noonam remplacé kook moom, ñu crucifié noonam boobu, moom Yàlla yëkkati ko, bal rafaahu llahu ilayhi, Yàlla yëkkati ko yóbbu fa moom. Ñun jullit Jésus boobu la ñu reconnaître, waaye Jésus bi ñu xam ñoom ba ñu reconnaître moom, ñun jullit reconnaître ñu Jésus boobu. Te nag ñoom chrétiens yi tamit ñu bari ci ñoom reconnaître ñu Jésus boobu, danañ ci ñëw ci kanam. Sunu borom mi ngi wax ci Alquran ne fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al anbiyaa bi gayri xaq wa qawlihim qulubuna xulfum bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtaanan azima wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasul allah wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittibaa aldanni wa ma qataluuhu yaqina bal rafaahu llahu ilayhi wa kaana allahu azizan xakima. Yàlla nee na yahudi ngir seenu kéefër ak tuuma yu rëy yi ñu teg Maryama, mu doon ay fen yu rëy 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 yoo xam ni dañ koo teg ci kaw Maryama, ne Maryama ab njaalookat la woon, ak la ñu wax ni ñoom ñun kat ñun yahud yi ñoo rey Isa ibn Maryam mi doonoon yonent Yàlla bi. Yàlla nee na mukk de, reyuñu ko, waaye it crucifié wuñu ko, dañ koo wottee échanger ko keneen, dañ leen koo wotteele keneen, dañ leen koo échanger le keneen. Yàlla wax loolu. Fa mu mujj rek mooy nii dañ koo wotte keneen, ñu crucifié kooku, pendre kooku, daaj ko ci croix, waaye Yàlla moo yëkkati Isa yóbbu ko fa moom, ndax Yàllaa man lépp te moo gën a xereñ ñépp. Lii de mooy seere yi Alquran yi mu seere ci xew-xewu crucifié Isa googa nga xam ni yahudi yi ñoo ko wax, nasaaraay nasaraan yi topp leen ci. Kon Alquranul Karim bu fekkee ni mi ngi weddi yahud yi ci li ñu jàpp ni ñoo rey Isa ibn Maryam, di weddi leen tamit ci li ñu wax ni dañ koo daaj, dañ ko crucifié, weddi waale mboolem ñi gëm loolu. Dafa am lu Alquran bëgg a wone foofa, mooy ni Isa kat doonul woon nit ku modi, nit koo xam ni ku ñu rëbb la, doonul woon insaan mal'un, lam yakun mal'unan, ab yonent bu barke la woon, yonent bu Yàlla barkeel ay mbiram la, bokk ci ulul azmi min ar-rusul, laysa mal'unan. Ndax diine yahud ci seeni téere, yahud yeeg nasaara yi seeni téere la ca nekk mooy képp ku ñu crucifié rek yow bu boobaa nit ku modi nga, mal'un nga, ku ñu rëbb nga. Loola mooy li sax ci seeni téere. Loola ñu saxal ci seeni téere nag, Yàlla wone ni Isa doonul woon nit ku ñu rëbb, ndax ku ñu rëbb rek la ñuy pendre daaj ko, xasaba ma fi at Tawraat, xasaba ma fi al ahdi al qadim, la ca nekk ku ñu rëbb rek la ñuy crucifié. Isa kenn crucifié wu ko, yonent la, yonent bu barkeel. Yàlla it ci li muy wax ni wa ma salabu wa ma qatalu wa ma salabuhu, mi ngi dàq it ñi jàpp ni Isa dafa joxe boppam ngir xettali humanité. Loola it du dëgg, ndax xettali humanité googu dañ ko wékk ci rey giñ ko rey ak crucifié giñ ko crucifié, ci lañ ko wékk. Yàlla bu weddee rey ga, weddi crucifié ga, loola la muy wane ni moom kon aqidatul xalaas aqida baatila wa saqita bi ummi rasiha, aqida yi boo xam ne teguwut ci xel, waaye aqida bu neen la, pas-pas la bu teguwut ci xel, teguwut ci dëgg, lépp rek dañ ko fabriqué pièce par pièce. Ndax Yàlla la mu la kullu mri'in bima kasaba rahin, loola mooy li nga xam ni mooy atte bi Yàlla ca ba mu bindee Aadama ba tey. Jëf jël la Yàlla xam, loo def yaa ko moom. Yaa wala taziru waziratun wizra uxra, duñ jël sëfu kenn, bàkkaarub kenn di ko teg kenn. Aadama lekkoon garab ga, loola Yàlla lijjanti woon na kook moom booba, jeex na. Ba mu ko gërëmee moo tax gërëm googoo taxoon mu jéggal ko. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Moo tax mu génne ci doomi aadama yi ay yonent yu bare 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 bari, ba Isa ca ña ca mujj la bokk, ndax benn yonent rek la fi jiitu moom Isa.
Bu ko jéggalul woon loolu du am, loolu du am. Kon pas-pas bi tegu ci sal ci crucifié googu ak ci rey googa, pas-pas boobu ci boppam, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, dajji na pas-pas boobu sànni ko ca àll ba. Kon alquran loola la bëgg a jàngale foofu. Kon li nga xam ni mooy xew-xew woowa nag di rey gi ñu rey Isa ak crucifié googu, mooy daaj giñ ko daaj ca loola ñu tudde croix. Amul sikki sàkka ni injil yépp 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 dëppoo nañu ci ni xew-xew rey ak xew-xewu crucifié moom am na. Yaa xam évangile yi nga xam ni reconnaître nañu ko wala évangile yi ñu reconnaître, ndax évangile yu baaree baree bari la. Ñeent yii nga xam ni moo fi ne di évangile bu ba Matthieu ak bu Marc ak bu Luc ak bu Jean, ñeent yii la ñu reconnaître ginnaaw ak segg gu bari gu yàgg koo xam ni segg nañu ko, ndax dafa am nu ñu bëgg diine ji doxe ni. Gannaaw ba nga xam ni nag gis nañu ne diine ji doxewut bépp injil bu ñu gis ci anaajil yooyu nga xam ni ay apôtre ak ñeneen a ko bindoon dëppoowul ak nañu bëgge la Paul jàngale, fexe nañu ba injil yooyu ñu classé ko, fexe ba luñ ci mën a détruire ñu détruire ko, ba injil yu bari ci la disparaître, ba gannaaw gi la am ay benn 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 yuy feeñaat ci injil yooyu, lu mel ni injil Barnaba, lu mel ni injil Basilide. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Kon injil yooyu yëpp d'accord nañu ci ni xew-xewu am na ku ñu rey, am na ku ñu crucifié. Ñoom injil, ñeenti injil yi dëppoo nañu ci ni xew-xew wa am na, dëppoo nañu ci ni crucifié ga am na. Alquran it saxal na ni xew-xewub rey am na, xew-xewub crucifié am na. Waaye problème bi fan la? Mooy kan lañu rey ak kan lañu crucifié. Foofa la coow li nekk, kan lañu rey ak kan lañu crucifié. Boo demee ci anaajil yi, mooy injil yi, di ñeenti injil yi, wuute wuñu ci lu dut ci kañu doon rey ca la injil yi wuute. Ba xam Jésus lañu rey, Isa lañu rey, yahud yi loolu lañu jàpp. Église bu Paul moom la ñu jàpp, te catholique yeeg protestant yeeg orthodoxe yi yépp ci église boobu la ñu bokk. Ñoom ñépp dañu jàpp ni Isa la ñu rey. Am na ñu jàpp it ni ki ñu rey keneen la ku bokkul ak Isa. Jullit yi loolu la ñu jàpp. Am na injil comme injil Barnaba, injil Basilide, moom it ñoom it loolu la ñu jàpp ne ki ñu rey bokkul ak Isa. Yahud yi amut sikki sàkk ni ñoom la ñu jàpp mooy ne Isa la ñu rey. Yaa xam dañ koo teg ci yaqiin wala dañ koo teg rek ci ay njortu, waaye al muhim rey am na, crucifié am na, loolu ñëpp dëppoo nañu ci. Waaye kañu rey, kañu crucifié, kooka kan la? Moom la ñu wax ni ci la ñu wuutee. Alquran nee na moom du Isa, te loola mooy li wér. Keneen la ka nga xam ni dañ koo nuraleek Isa. Yahud yi nee nañu Isa la, donte ñu ngi amoon sikki sàkk ci kooku ñu jàpp kan la, ndax lu bari xew na ci jàpp ga. Boo demee ci première génération ci église chrétien, am na église bu ñu daan wax église apostolique. Église boobu moom amut woon sikki sàkk. La ñu saxal ci seenum xamle, seenum njàngale mooy Juda la ñu rey, Juda la ñu crucifié, Yahuda al Isxariyot moom la ñu rey, moom la ñu crucifié. Kenn la ci woon xawaariyuun yi, wa qaala Isa lil xawaariyin, mooy apôtre yi, kenn la ci ñoom, mooy apôtre bi yoole woon yonent Yàlla Isa pour ñu rey ko. Moom la Yàlla soppi jëmm ja kanam ga, jël kanamu Isa ak jëmmam jox ko ko, yóbbu Isa moom bal rafaahu llahu ilayhi, jël baatu Isa ak léppi Isa defal ko ko.
Ci kaddu, ci wax, ci xar kanam, lépp Isa la ko defal. Yàlla jël Isa moom yóbbu ko, bal rafaahu llahu ilayhi. Kon église apostolique ñoom loola la ñu jàpp ne Juda mooma la ñu rey, ndax Yàlla da koo faye yoole gi nga xam ni moom la yoole woon Isa pour ñu rey ko. Yàlla joxe ko moom pour ñu rey ko. Wa yamkuruna wa yamkurullah wa makaru wa makara allahu wallahu xayrul makirin. Ba tey boo demee ci yenn église yi ba tey, comme lu mel nii évangile bu Basilite. Basilite ci boppam la mu jàppoon mooy ni Isa reyuñu ko, waaye kañu rey Samaan al-Qayrawaani la tuddoon, mooy Simon de Cyrène. Simon de Cyrène, boo demee ci Basilite ci injilam, moom nee na kañu rey, kañu crucifié mooy Simon de Cyrène, kooka la jàpp. Kon ba tey ñoom ci seen bopp ca bu njëkk, ci premier ak ca génération bu njëkk ba, ñoom ci seen bopp ay wuute yu bari ñoo am ci kañu rey. Kon du ni aqidatu tashbih Isa bi xayrihi, loolu du doonut loo xam ni ci jullit ñi la tàmbalee, lu ni alxuraan la ko tàmbalee. Ñoom ci seen bopp ñoo ca wuute woon, seen ay église yi wuute ca. Waaye nag comme kanisa bu Paul mooy bi ëpp doole ci àdduna bi, gën a siiw ci àdduna bi, moo not kanisa yépp ba daanaka ñoom rek a fi nekk léegi. Moo tax nit ñi jàpp, ñu bari jàpp ci ñoom ne lii rek moo fi nekk ci wax. Waaye fekk na boo delloo ci taarix da nga gis ni ci seeni téere ñoom sax nag da nga ca fekk ci seeni gëstukat wax ni wuute am na ca kañu rey ñoom ci seen bopp. Am nañu jàpp ni église bu Paul jàpp nañu ni Jésus la ñu rey, moom la ñu crucifié. Église apostolique jàpp nañu ni Judas mi ko bëggoon a yoole moom la ñu crucifié, moom la ñu rey. Église bu évangile bu Basilique ak bu Barnab, évangile bu Basilique, ñoom ne nañ Simon de Cyrène la ñu jàpp, moom la ñu crucifié, moom la ñu rey. Kon nga gis lii mu doon loo xam ni wa maa qataluhu wa maa salabuhu doonut loo xam ni lislaam a ko njëkk a wax. Ñoom ci seeni téere yi nga xam ni arrangé wu leen ba ñu jàpp ni téere yii kat wérut, ba sànq téere yooyu, téere yooyu loolu moo ci nekk. Ñii ne Judas la ñu rey bi bëggoon yoole Isa, ñii ne Simon de Cyrène la ñu rey, moom mi nga xam ni, ndax ñi ne Simon la ñu rey, ndax wér na ni boo demee ci ñetti injil yépp ba mu des injil bu Jean, nee nañu bi ñuy yóbbu Isa, ñoom la ñuy saxal mooy Isa la ñu rey. Nee na ba ñuy yóbbu Isa, ki nga xam ni moo gàddu woon croix biñ ko doon daaj mooy Simon de Cyrène bi. Te ci jamonoy Rome yi, képp ku ñu nar a crucifié, li doonoon seen diine, doon seen pas-pas ak yahud, ñoom ak yahud yi, képp ku ñu nar a crucifié, bant ya ñu daaj pour crucifier la ci yaa koy gàddul sa bopp, yaa koy gàddul sa bopp ba fañ la war a daaje ñu daaje la foofa. Noona rek lañ mas di doxee. Te wóor na ni injil bu Matthieu ak bu Luc ak bu Marc yépp nee nañu ko gàddu woon croix ba day mooy Simon de Cyrène. Kon loola lañ ci mën a dégge mooy kañu rey mooy Simon de Cyrène, ndax ku ñuy rey yaay gàddu sa croix biñ lay daaj. Te Simon de Cyrène moo gàddu croix ba ñu jàpp ni moom lañ daajoon Isa. Moo tax évangile bu Basilique wax ni kañu rey mooy Simon de Cyrène, du Isa. Looloo taxit yeneen am ñeneen ñu jàppe ñu jàpp loolu. Kon Isa alayhi salaam ba tey boo demee ci seeni téere, la nga xam ni moom lañ ca bind mooy ni képp koo xam ni dañ koo crucifié, kooku maudit la. Maudit mooy mal'uun, ku ñu rëbb nga. Xanaa war nañoo jombale seenub yonent bi nga xam ni dañu jàpp ni doomi Yàlla la, war nañ koo jombale mu doon ab nit koo xam ni maudit la, koo xam ni ku ñu rëbb la. Looloo tax ku mel ni Basilite weddi ni Isa kenn crucifié wu ko, ndax buñ ko crucifié woon bu boobaa dafay doon koo xam ni ku ñu rëbb lay doon.
Yàlla xàjj na Isa ci mu doon nit koo xam ni dañ koy rëbb. Kon bu ñu toppee loola ba tey dinañ ci gis ay preuve ak i dalil yu bare bare bari. Amaana waxtu wi du maye ñu taxaw ci lépp, waaye seeni téere ci boppam buñ ci delloo danañu gis ni Isa ci boppam doonut woon koo xam ni moom la ñu daaj ci li seeni téere wax. Kon misaal yi ñu ci joxe doy na pour ñu comprendre mulaabasaat yi nga xam ni moo tatafu woon xaadisatu as-salb wa xaadisatul qatli bi nga xam ni yaakaar nañu ni jort nañu ñoom ne Isa la, te fekk qat'an du Isa. Kamu doon ca la gën a wér mooy Juda moomu nga xam ni moo waroon Isa. Ndax bu fekkee ni Simon de Cyrène la, kooku defut waxut, kon jàpp ko rey ko crucifié ko ci palaasu Isa, bu boobaa dafay indiwaat beneen sens boo xam ni maandu teg sunu borom dafay dépassé foofu. Waaye ki nga xam ni moo wor Isa, Yàlla faye ko ñu rey ko moom, loola aljazaau min jinsil amal lay dugg. Li mu yéene woon Isa moom la ko sunu borom fay subhanahu wa taala. Ba tey lii wane it ni kañu rey du Isa, mooy ni kañu rey jamono yañ koy pendre xeetu saalit gu nekk saalit na ko, yuuxu na, jooy na, nee na Yàlla danga may seetaan ñu rey ma. Kañu rey bañ ko waxee ba ci dernier moom nee na leen man duma Isa, man duma Masiix. Ndax bañ ñëwee jàkkaarloo moom ne ko yow yaay Isa, dafay leen man duma yaay Masiix, mu ne leen du man. Yenn saa mu leen du yéen a ma ko tudde, wax naa leen duma Masiix, yéen a ma koy tudde. Kon ba tey day feddali walakin shubbiha lahu ci seeni téere ci seen bopp. Loola lay wane ne toujours rek da doon weddi ni moom du Masiix, ba au dernier dundam day weddi ni moom du Masiix, kooko ña daajoon ca croix ba. Ndax ñëw na ci misaal buñ ci ñu joxe ci ñaari misaal rek. Bi ci jëkk mooy boo ñëwee ci Luc, da nga fa fekk ci évangile bu Luc, nee na bañ ko téye daaj ko, dañ ko laaj ne ko ndax yow yaay ay almasih, ndax yow yaay Jésus? Mu tontu leen ne du yéena ne man la. Ndax boobu fekk na weddi na ne du moom, waaye mu ne ndax du yéene ne man la. Am ku ko ne ko kon yow ndax yow yaay doomu Yàlla? Mu ne du yéena ne man la. Ci la prêtre boobu ko doon atte, ci la xottee ay yéreem ne kii kat ab yéefar la, soxlaatuñu ay seede, nañu ko rey. Boo ñëwee it ci ba tey Luc, am na fu ñu koy waxe ne ko ndax du yow yaay Jésus, yow yaay Krista, du yow yaay doomi Yàlla? Mu ne leen yéena ma ko tudde, waaye man musuma wax ni maay moom. Ndax bu fekkee ni Isa mooy almasih, dundam yépp mu woote ni mooy almasih, dundam yépp mu woote ni mooy almasih, ñu dem a dem ba jàpp ko ngir war ko rey, ndax Isa dina dégager responsabilité am ci li nga xam ni dundam yépp dafa da ko def ngir jàngale loolu? Ndax ragal dee dina tax mu def ko? Kon lépp luñ ko tuumaloon ci ni yow yaa ne yaay Masih, yow yaa ne yaay maliku Israël, kooka ñu rey daa weddi lépp ba pare naan leen yéena ne man la. Ndax depuis ñu ko jàppee ci njëlbéen ga, comme na ko Barnaba di waxee, du man may Masih, man la Juda. Ñu ne ko da ngay làqatu, yow la, xàmme nañ Juda. Noonu lañ ko jàppee yóbbu ko ba biñ koy atte lépp mu ngi weddi, waaye teewul rek ñu ne moom la, ñu ne moom la. Ndax lan? Walakin shubbiha lahu. Loola ci seeni téere la nekk. Kon kañu jàppoon, comme ni ñu ko waxee, kañu daaj, kañu crucifié, Judas al Isxariyooti la tudd. Loola mooy li gën a wér, ndax moom moo bëggoon a yoole Isa, far sunu borom dugal ko ci kàmb gi nga xam ni moom la gasaloon yonent Yàlla Isa. Leneen li ci gën a yéeme iti mooy ni keroog ba Ba ñu reyee kooka ñu crucifié woon, keroog ba mu deewee, keroog la ñu gëj a gis Judas tamit ci kaw suuf. Anamu keroog la ne meng, kenn gisatu ko. Ginnaaw ba crucifixion bi amee ba noppi, ñu rey ko, gisee sa tul Judas fenn ci kaw suuf. Kon loola day feddali walakin shubbiha lahum. Kon moom la ñu niroleeg, moom la Yàlla soppi kanamu Isa, jëmmi Isa, kaddu Isa, defal ko ko moom, ndax ci la feeñatul. Donte nag ñi bind évangile yu mujj yi, ku mel ni ñoom Jean, ñoom Luc, jéem nañu layal loolu. Ñu ne déedéet, ñu ne bis bi ginnaaw ba ñu jàppee Isa, avant ñu koy rey, 30 dërëm yi nga xam ni moom la ñu fayoon Judas moomu ko yoole, 30 yooyu da caa jëndoon ab tool. Tool boobu mu jëndoon, dem di seeti tool bi, far daanu, biir bi butteeku, ci butit yi génn, foofa la ay mbiram yem. Jàpp nañu Isa lu jëkk ñu koy rey, moom mu dem jënd tool, diggante jënd tool baag muy dem ci tool ba, foofa la ay mbiram yem. Ndax lan? Dafa am lu ñu loo xam ni walakin shubbiha lahum bi la ñuy justifier. Ki ñu rey du Isa, ki ko yoole anamu? Avant Isa kenn gisatu ko. Kañ lañ ko gëj a gis? Depuis Isa, depuis ñu reyee ki ñu crucifié ba tey gisuñu ko. Xanaa du kon mooy ki ñu crucifié? Kon ñuy wut lay woowa, wutu lay nag moo tax ñu ne kon daa dem ca tool wa far daanu fa faatu. Kon lii yëpp day feddali ni kooku ñu crucifié du Isa. Kon ku gëmul Isa bii nga xam ni kenn crucifié wu ko, kon Isa bi nga gëm bokkul ak Isa ba Maryama jur. Isa ba Maryama jur te amul baay, Isa boobu de wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu, kenn reyu ko, kenn crucifié wu ko. Mooy Isa bi Maryama jur. Isa bi Maryama jur, Yàllaa ko yëkkati mu jëm ca moom, kenn crucifié wu ko, kenn reyu ko. Alquran nii la ko waxe, waaye seeni téere am nay màndarga yu baree bari yoo xam ni la muy tegtale mooy ni Isa du mooy ki ñu crucifié, du mooy ki ñu rey, waaye Yàlla da kaa yëkkati mu dem fa moom. Kon loolu lañ ne woon dinañ ko tënk ci lu jëm ci wàllu salbul masih ak wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Mu des benn point bu gàtt boo xam ni dañ ciy wax ak labbe bi directement, mooy labbe André Latyr. Moom mi nga xam ni dafa jàpp ni ki mu doon waxal di Ousmane Sonko doonul voix autorisée ci mu waxal diine. Moom daa war a xam ni l'islam moom voix autorisée mooy koo xam ni xam na ci ab aaya wala ab xadis. Balligu anni walaw aaya. Sunu l'islam amuñu voix autorisée. Mbir mu nekk am na ñuñ ca autorisé. Ki jàng benn aaya xam ko mu leer, yow voix autorisée nga ci nga jàngale aaya boobu, ña ko xamul ñu xam ko. Ki jàng benn xadis ba xam la muy tekki, yow voix autorisée nga ci xadis boobu ci nga jottali ko, ku ko xamul mu xam ko. Moo tax yonent bi saa sallam doon wax ni balligu anni walaw aaya, day leen ma jottali. Kon jullit bu nekk voix autorisée la ci lu tolloog la mu xam ci diine, lu tolloog la mu xam ci diine. Moom nag la ñuy laaj ndax moom voix autorisée la, moom l'abbé André Latyr Ndiaye, ndax voix autorisée la ci christianisme. Ndax nag bu delloo ca seen évangile bu Matthieu, yonent Yàlla Isaa de waxoon na foofu ne Yàlla yónni wu ko ci kudul waa Israël. Ndax moom waa Israël la, moom André Latyr. Boo demee ci Alquran day feddali lii ñëw ci évangile. Isaa fu mu mas a waxeek nit ñi, yaa bani Israël la daan wax, yaa bani wa rasulan ila bani Israila, yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum. Boo demee ci Matthieu, mu ngi fay wax ni Yonent Yàlla Isa mas na génn jaar boori Suur ak Sayda, mu am genn jigéen joo xam ni ci xeetu Kanaan la bokk, génne ci gox yooyu topp yonent Yàlla Isa di yuuxu naan ko: yow sang bi yërëm ma, yow doomu Daawda bi yërëm ma, sama doom ju jigéen jiikat dafa dof, yërëm ma, fajal ma ko. Isa nanguwu ko wuyu, dëdd ko, dumóoyu ko, dem yoonam. Am ay taalibeem ci xawaar yu ne moom Isa ñëw ci Isa sàkku ci moom ne ko waxal ak moom, ndax mi ngi nii di ñu topp rek di sàkku ci yow pour nga dimbali ko. Isa dal di wëlbatiku jàkkaarloog moom ne ko: lam ursal illa ila xiraafi bani israila dalla. Ne ko kat Yàlla yónni wu ma ci waa Kanaan, ci xeetu Kanaan, ci waa Israël kese la ma yónni. Ku dul Israël, ku dul doomu Israël bokkuloo ci ñi ma Yàlla yónni ci ñoom. Loolu Isa mi ngi ko tontu jigéen jooju. Boo demee ci Matthieu mu nga fa, li may wax ni mi ngi ci évangile bu Matthieu, nga delluwaat ci yow l'abbé André Latyr nga xoolaat ko. Isa moo wax loolu ne ci Yàlla ci waa Israël kese la ko yónni. Yemul ci loolu, waaye ba tey yonent Yàlla Isa bi muy yónni ay apôtre am pour ñu dem defi daawa, dem woote ji ngir tasaare diine ji, dafa bokk ci ay dénkaane yemu leen dénk, ne leen kat bu leen jëm ci yoonu xeet yi, yeneen xeet wudul Israël bu leen fa jublu, waxuma leen ngeen dem ndax yónni wuñ leen, yónniwuma leen ci ñoom, ñooñu bokkuñu ci ñi ma Yàlla yónni ci ñoom. Bu leen dem ci saamuraay yuun yi, bu leen fa dugg ndax yónniwuñ leen ci ñoom. Dem leen rek ci waa banu Israila, xiraafi bayti Israila dalla, ci néegi, ci xari néegi Israil, kër Israil yu réer yi. Kon ci waa Israil rek la ma Yàlla yónni, yéen it maa leen yónni, santuma leen, digaluma leen ngeen woo kudut nitu Israil kese. Ay luy yoonub soose ci yooteb Isa? Ana luy yoonub séeréer ci wooteb Isa? Ana luy yoonub joolaa ci wooteb Isa? Te Isa wax na ko mu leer naññ ne ci waa Israël kese la ko Yàlla yónni. Wax naay apôtre am ne bu ngeen di woote ji dem leen woowal ma waa Israël kese, ku dut ñoom bokkuñu ci ñamay woo. Kon lu ci sa yoon? Kon defe naa yow selon yonent Yàlla Isa doonuloo voix autorisée buy waxal diine yonent Yàlla Isa, ndax bokkoo ca, ndax bokkoo ca. Kon loolu it danañ ko tënk ci li nga xam ni mooy wàllu woowa. Bu fekkee ni ki nga ne du wa voix autorisée buy wax ci turu diiney lislaam, ñun diiney lislaam ñëpp ay voix autorisée lañu. Ku ci nekk nag ci dayoy la nga xam nga jàngale loolu, ci dayoy la nga jàng nga jottali loolu. Bu dee nag ci yoonu yonent Yàlla Isa, xasaba li ñëw lu tolloog li ñëw ci seeni injiil, mooy Isa ci waa Israël kese la ko Yàlla yónni. Ba mu amee ñu muy yónni it ci waa Israël kese la leen yónni. Kon dañuy dellu tënkaat rek ci ni l'islam moom Yàlla ci boppam, comme nañ ko waxee ci njëlbeen ga, moo ñu digal ci ñuy mujaadala, ñuy def ay débat ak waa Israël ak waa ahlul kitaab, waaye nag débat ci anam gu rafet. Illa alladina zalamu minhum, lu dut ku jalgati, ku féttéerlu comme yow labbe bi André Latyr, yow yaa tax ñu waxee nii ñu waxee nii tey. Waaye it di la wax ni ba tey ubbi nga buntu boo xam ni defe naa dootul tëjooti, ndax Sénégal Yàlla dogal na jullit ñi, chrétiens yi, Yàlla dogal na booba ba tey man day samay at a ngi bëgg a bari, waaye musuma fekke problème boo xam ni la ko waral mooy diggante julliti Sénégal ak chrétiens yi Sénégal. Ku ci nekk yaa ngi nekk ci li nga nekk, wekk ak ormal ña nga xam ni bokku leen diine. Loola la ñu mës a xam Sénégal, malgré jullit ñi ñoo fi majorité fii ci réew mi, bu toll ci 98% ay jullit lañu. Chrétiens yi doon minorité bu tuuti lool, waaye ànd ak loolu respecté nañ leen, jox nañ leen cër. Da ngay dégg sax ay jullit di wax ni chrétiens yi ñoo gën a yaru, chrétiens yi ñoo gën a mel nangam, donte loolu sax wax ju yàqu la, Donte loolu wax ju la yàqu la. Dama dégg nit ku ne boo demee ci kaso ya, la fa nekk ci ay jullit moo ëpp la fa nekk ci ay chrétien. Ma ne ko demal Guinée équatoriale ba xam seen kaso yi jullit ñeeg chrétien yi ñan ñoo ci ëpp. Demal réew mu mën a doon boo xam ni majorité absolue ci réew mooma ay chrétien lañu, ba xam seeni kaso jullit ñi ak chrétien ya ñan ñoo ci ëpp. C'est naturel, tabii. Foo nekk majorité absolue kay, la chaque ni lu ci nekk yéen a cay ëpp. Loolu rek la, loola rek la. Du ni seenu baax la, du ni dara, waaye dafa nekk ni rek dañ fee néew lool, dañ fee néew lool. Fu 100 jullit yu sofaanoo, fu 98 jullit yu juunu am, yu sofaanu am, benn chrétien, ñaari chrétien yu fa nekk ñooy tolloog ñoom, ndax loolu mooy seen pourcentage fii ci réew mi. Waaye dund ci jàmm gi nga xam ni yàgg nañ koo dund, làbbe bi day xajamal na jàmm jooju. Kon na nga xam ni lii ak njëlbeen la ci lii nga xam ni bunt bi nga xam ni ubbi nga ko, te mu doonoon bunt bu tëju, bu yàgg tëju lool. Lii kon ak njëlbeen la ci goo xam ni yow yaa ko ubbi. Bu soobee Yàlla jullit ñi duñ ko tëj. Jataay bii ñu ci def tey benn la ci ay jataay yu bari yoo xam ni danañ ko ca amal ci loo xam ni ngir leeral ngëneeli lislaam ci kaw yeneen diine yépp. Loola bu soobee Yàlla dinañ ko leeral ci ay yeneeni jataay yi nga xam ni ñoo ko dëgmal. Kon yellante kon doo ubbi buntu bi. Gannaaw boo ko ubbee nag, du ñun ñoo koy tëj, waaye defe naa du yow it yaa koy mën a tëjati. Kon lii la ñu amoon ci ay kaddu yu ñuy jibal ci tontu kàccoor bu bon boobu di abbé André Latyr Ndiaye. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Jërë ngeen jëf.